Partout dans le monde. Kon kooku nekkul ne bu amee cas ci yow lay ñëw pour toog pour régler ko. Déedéet, du yow. Tuuti nga ci régler ko. Ki nga xam ne mënuloo sa bopp dara, yow da ngaa daw dem France, appartement boo dëkk sax amoo ko, dan laa génne, sa jabar génne la. Lan moo tax ñu ne Kaliphone Sall jabaram génne ko? Sa jabar da laa génne parce que góor jigéen nga. Li ngay nekk ak Pape Mbaye di ànd ak moom guddeeg bëccëg neexu ko. Te wax dëgg Yàlla, nga ku ñuy jiiñ dëmm fekk la ngay sañoo yeeru liir nag, wax dëgg Yàlla munoo set. Yow mënuñu la di la jiiñ góor jigéen, ñëpp naan góor jigéen la, ñi naan góor jigéen la nangam, ngay jékki-jékki di ànd ak Pape Mbaye, nekk ak moom ci ay biir xew ak fu ne. Kon kay yéen a yam, góor jigéen nga. Sa jabar mënta support loolu, ay doomam du nangu ngay yàq nga leen yàq. Lii moo tax sa jabar génn la ak fen yi nga nekkee ci réew mi. Xam ngeen loolu dafa rusul dem ba France, nekk ba France fi ñuy fajee bu mu gàcce yi, sa jabar di la génne, ngay dem di wuti appartement. Yow amoo sax loo fay appartement, mais au contraire dañ la ko ketal jox la ko ngay fay appartement. Kon kay ngeen war a may ni jàmm nga. Wax dëgg Yàlla, nekk ba Europe, nekk sa ginnaaw téléphone dafa neex. Du ngeen ñëw Sénégal, ñëw vacances. Lu leen tere loolu taal moo tax ngeen di daw Sénégal, daw ci réew mi. Ay wax ak ay duul, ay fen, sosal nit moo tax rek ngeen génn réew mi. Mais loolu Yàlla du leen ci jàppale. Pour avoir la main de Dieu ci loolu mënta nekk. Pour Yàlla jàppale la ci loolu kese kese kese, loolu mënta nekk, déedéet. Bu doon jaamu Yàlla, Yàlla jàppale la. Bu ëllëgee faaw say mbir day tàkk di dox. Mais yéen li ngeen di def nii, bu ëllëgee faaw seen mbir day fay, kenn dootul wax ci yéen, parce que li ngeen nekkee moo baaxul ci réew mi. Waaw, man nag duma politicien, farlu ma ko, farlu ma ñii, parce que maa ngi ñëw ci lii nga xamante ne moom la waa ji wax démb, kii nga xamante ne mooy pro. Nee nañ Kocc Barma, xam nga biñ ko jàppee dafa bañoon a joxe ay téléphone am, bañ a coopérer. Mais il paraît que Kocc joxe na ay téléphone am, nangu na coopérer. Jàpp nan ban jàpp Assane Demba Socé. Assane Demba Socé moom nag, biñ ko jàppee moom, li nu fekk ci téléphone am, fekk ko ci appel am, fekk ko ci xaalis bu mu jot, mu toll ci 500 000 francs. Ñu ne xaalis boobu Mame Boye Diao moom moo ko jox xaalis bi, moo ko wéef, parce que moom mooy gérer Mame Boye Diao li nga xamante ni moom moo nekk ci wàllu diaspora bi. Donc moom moo ko, Mame Boye Diao moo ko jox 500 000. Loolu nag tax ñu woo Mame Boye Diao. Mais dafa am leneen lu ci nekk, mooy dafa am beneen avocat boo xamante ni mi day taxaw ci barreau bi fii, avocat bu nu xam, bu nu ràññee. Moom moo message Assane Demba Socé ci boppam bi nga xamante ne mooy liggéey ak Kocc bi ñu jàpp, mu message ko ne ko génnal gaaw nga daw réew mi, génnal Sénégal, mais bul jaar ci aéroport bi, bulu jaar tamit ci voie terrestre foo xamante ni maanaam frontière bi la, maanaam teggil nga daw nga gaaw, sinon gars yi ñu ngi sa kaw. Maanaam avocat bi moo wax lii nga xamante ne moom mooy Assane Demba Socé bi nga xamante ne moom lañ jàppee ci aéroport Milan bi. Kon dafa mel ni dégg na message bi, gis na message bi, mais deful la ko avocat bi wax. Bu defoon la ko avocat bi wax, kon tey yoon du ko teg loxo. May wax ne avocat boobu nag, fan la war a mën a jëlee message boobu, secret boobu, que ñu war a xam ne moom war nañ jàpp kii di Assane Demba Socé? Fan la war a jëlee message boobu ak avocat boobu? Kon moom ndeke xam na ñoom Kocc, xam na Assane Dembélé, xam na li ñuy liggéey, xam na li ñuy def. Kon dafa mel ni moom kon complice la ci ñoom li ñuy liggéey, parce que fan la war a mën a loolu sennee ba mu war koo mën a wax loolu? Parce que loolu liggéeyu police la. Police rek moo war a mën a xam piste yi, xam complot Kocc yi, kii la ak kii, mu topp leen discrètement. Mais loolu naka la mën a sennee ba mu mën cee jot? Est-ce que loolu tamit rôle avocat la? Avocat, est-ce que war na jël client am bi nga xamante ne nii moom moo ko war a protéger, di ko digal naan ko dawal nga génn réew mi, bul jaar fii, bul jaar fee, ba nu jàpp ko? Est-ce que loolu avocat war na def loolu? Parce que avocat ki nu woo, ki nga xamante nii bu taxawee ci kanam juge bi, taxaw ci kanam procureur, dañ koy jox respect, jox ko cër, jox ko wàccuwaay, ba bu waxee juge bi da koy déglu, procureur da koy déglu. Kooku tey dafa mel ni moo trahir kii di procureur, trahir kii nga xamante ne moom mooy monsieur le juge, trahir kii li nga xamante ne mooy justice su Sénégal. Parce que boo demee bay dawloo ses clients, kooku mooy buggoo enquête bi Dem te enquête bi bu demul du baax, parce que serveur yi nekk Amérique, serveur yi nga xamante ne ñoom ñaari serveur yu mag yi nekk Amérique, nga xamante ne am na yeneen vidéo yoo xamante ni sénégalais tey am na ñoo xam ne ñi ngi tiit, parce que am na vidéo yu war a dugg yun programmé, parce que Kocc noonu la koy doxalee, da koy programmé dans 6 mois vidéo yi day dugg, bu jotee rek machine bi da koy dugal, yii dans 3 mois, yii dans 4 mois. Te vidéo yooyu ñooñu xamaguñ seen borom, donc ñooñu dañoo toog ci nen. Te ñooñu bu ñu jàppul complice su Kocc yi, serveur yooyu duñ ci mës a teg loxo, parce que waa ji Assane Dembélé moomu soose bu xasoon a daw ba dugg Milan, mooy que c'est fini, kenn mëntu koo jot. Kon moom day teg loxo ci serveur yooyu, continuer di acharné ci Sénégalais yi, continuer di leen chantage, te kenn du ci mën ñaari salaamaaleykum ba Kocc keroog di génn kasoom, parce que Kocc ñoom mënuñu koo tëj à vie, ndax yoon dafa am ci réew mi, maanaam ay penam li mu def am na fu mu yem, buñ ko téye am na fu mu yem, ñu téye ko mu génn. Kon jàpp naa ne kon avocat boobu kon mérité wul fi mu toll nii ngay taxaw ci kanam baro bi. Man nga xawma justice naka lay toppee avocat yooyu, mais kooku moom wax dëgg Yàlla mérité wul mukk jamais ngay taxaw ci kanam baro bi, parce que ñi nga xamante ne ñoom ñooy yàq réew mi nga leen di jël di leen dooleel ndax xaalis, ndax xawma lan, loolu c'est vraiment honte, dafa ñaaw, parce que loolu xaalis jaru ko. Te jàpp naa ne kon yow complice rek nan la mën a jàppee fi mu toll nii, yow complice rek nan la mën a jàppee, complice rek nan la mën a jàppee, parce que boo demee ba di ko digal naan ko dawal, jaaral fii, bul jaar ci aéroport bi, gars yi léegi ñu jàpp la, kon jàpp naa ne yow complice nga. Te boo yemoon ci rôle avocat doo xam loolu. Bu fekkoon da nga yem ci rôle avocat kese kese dong, yaakaar naa doo yem ci loolu, déedéet. Léegi nag Mame Boye Diao mi nga xamante ne moom tamit tudd nañ ko ci ba léegi, enquête mi ngi ci kaw moom, joxe na ay téléphone am, joxe na léppam, gars yi vérifier xool moom li nga xamante ne moom loolu séq ak waa ji dem na. Mais ba tey enquête mi ngi en cours, mi ngi en cours. Ñoom ñaar ñëpp dañ leen a placé garde à vue. Kii nga xamante ne moom mooy Kocc, yóbboon nañ ko tribunal mbir ki démb, doon ko déglu, mais déglu bi eggut, bàyyiwaat nañ ko. Maanaam ma nga ca kaso ba Rëbës, moom ak Assane Dembélé yëpp ña nga ca kaso ba Rëbës fara nekk. Xam naa moom dinañ tëdd ba tëdd sàpp leen moom, parce que lii ma gis ci enquête bi, enquête bi moom jeexagul. Te li gën a garaaw nag mooy feewu criminel. Feewu criminel moom enquête bi mën na durer lu mu bon bon 2 ans, maanaam lu mu bon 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 enquête bi mën na durer 2 ans. Waaw, 2 ans mën na ko durer, maanaam 2 ans yoo xamante nii ci dañuy dem ak a ñëw, ñu leen di déglu, gars yi di jël seen temps. Te gën enquête biir Rëbës rek dafa metti, parce que boo waree dem enquête rek guddi googu daanaka doon nelaw, da ngay teel a yeewu, parce que Rëbës boo yeexee jug rek doo teel a sangu, ndax néeg bu am ay 150 personnes, 200 personnes, ngeen war a chaque instant di sangu, parce que néeg yi day tàng, rawatina tàngoor bi. Kaso boo fa nekkee di nga sangu lu mat cinq fois par jour, mën na ko am na ñu koy ëpp, parce que day tàng, da ngay dem da ngay sit, yére boo sol day ñaq ba tilim oos, maanaam yére ngay sol léegi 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 mu tilim xeeñ, commencé xeeñ, parce que da ngay ñaq bay tooy. Tàngoor boobu ngeen di jonjante, am na ñoo xam ne ñii seen yére setul bu baax, xaw na tilim, yére boobu yow sa yére bu set ak bu tilim ngeen di jonjante day tilim, c'est la même chose, yéen a yem. Matelas bi ngay tëdd même matelas la, am na ay détenus yu fa daan tëdd, jóge nañ fa daan fa siital seen ñaq, yow nga ñëw fa encore continuer di fa siital sa ñaq. Donc loolu ci yaram, surtout sa yaram bu xasee allergie, bu xawee allergie dafa metti. Donc da ngay obligé chaque instant nga sangu, chaque instant nga changé yére. Yére boo changé da ngay obligé dugal ko sa mbuus, def ko sorondal. Boo ko fa bàyyee même pas quelques minutes, boo ñëwee tekki mbuus bi day xeeñ, parce que ci tooyaay bi noonu foofu rek nga ko mën a dugal, parce que amoo foo weer kaso, amoo foo weer. Fi ngay tëdd munoo faa weer, sa sarbet rek nañ autorisé nga weer fa, parce que munoo leen fa weer yéen ñëpp. Bu ngeen génnee cour ngeen mën a weer, te fi ngeen weer mooy ci suuf, amul ligne. Kaso fii 100 mètres fii amul ligne, amul ligne de, ci suuf ngay weer sa yére. Boo ko fóotee, bu fekkee da ngay fóot foofu ci biir kaso bi, ci suuf nga koy def. Donc imagine yow genre Kocc yi ak Assane mi, 2 ans ñu téele ko ci détention yoo xamante ne fi mu toll nii da nga ko war di jug di dem enquête, nga yeewu fajar guddi googu doo nelaw, ñu mënate leen GIGN jël si leen, coono googu nga dem toog parquet toog di xaar. Boo paree ñu dugal la ci benn salle, nga dem fa toog di xaar, doo gis salle bi, salle boobu doo fa gis fekk woowuñu la sa tur, salle criminel.
Buñ la wooyee nga déplacé wu ñëw taxaw, ñu ne la renvoi, nga demati. Bu fekkee ne juge d'instruction moo la soxla, boo ñëwee mu enquête li muy enquête pare, delloowaat la, nga demaat ci suuf parquet, dem toog xaar yàgg say moroom. Xaar boobu rek dafa metti, xamoo sa bopp dara, xamoo fi la, xamoo ci yow dara. Loolu rek dafa metti. Maanaam loolu rek jarul de, jarul def. Waxuma tëdd bi ngay tëdd 100 mètres, mais déplacé yi lay déplacé di la indi. Buñ paree woowaat leen seen tur, mënatowaat leen encore. GIGN jiitle leen ak mété yi, mu mel ni yéen ay bukki ngeen wala xawma seen c'est pas ay mété moo leen di jiital. Maanaam policiers yi, GIGN mi lay jël si, loo xaritoo xaritoo ak ñoom, yow jàppal ne mété bi la teg, benn geste boo ko defee dan lay rey. Maanaam jelmaan moom, benn geste boo ko defee wàcce nan la. Mu mel ni saa su ne sa bakkan mi ngi ci xottu gerte. Gars yi jiitalati, yóbbooti biir Rëbës. Rëbës gën lay yóbbu pénitencier yi, ñi ngi yor seen mété taxaw di xool. Seen mété lan yor de. Moyen de geste boo ko defee, gars yi dañ lay wàcce. Moom kay yaay seet, soit da nga bëgg a rëcc nga rëcc, wala da nga nangoo toog nga toog. Mais boo jéemee rëcc, gars yi wàcce la bal nga toog. Ñoom seen yoon nekk ak loo xaritoo xaritoo ak ñoom, parce que ñoom seen liggéey nañuy def. Ndax ñoom bis boo dawee rëcc, ñoom ñooy tëdd sa kaso, ndax dañ naan complice nga, parce que dañ leen a former, seen formation moo laaj loolu. Kon loolu ni mu méttee, 2 ans de dette, 2 ans minimum, enquête bii ñoom dinañ ko def, ñu leen di topp pour leeral enquête bi. Loolu rek dafa soof. Moo tax gars yi prisonniers dañuy bëgg ku leen àtte, parce que mandat dépôt dafa metti, mandat dépôt dafa metti. Gars yi ñoom ñëpp ay dem tribunal. Ni ngay dégg foofu ñu mandat dépôt, ñoom ñëpp ay dem tribunal. Da ngeen leen dul dégg rek ci média yi, parce que duñ ko yëg. Bu ñuy dem tribunal, guddi nañ leen koy wax, bu ñuy waaj a tëdd na leen wax: suba boo xëyee da ngay dem tribunal, juge d'instruction da laa soxla. Suba boo xëyee nga dem, doo am temps woote, nga gaaw dem nga ñëwaat. Kilifa ya fa nekk ñoom ñëpp ay dem tribunal, mais gars yi duñ ko yëg. Man dam ba ma daan dem tribunal, dama leen daan gis ñoom ñëpp, tasanaa fa ak ñoom ba taay, te du ma dégg média benn yoon médiatisé ko wax. Bi ma mujjee dem tribunal, man ak Farba Ngom ñoo ànd, ànduñu sax, fa laa ko fekk. Te loolu médiatisé wu ko, te man gis naa ko. Te moom pôle finance lañ ko waroon yóbbu, mais man tribunal bu Dakar laa ko yóbbu. Loolu jaaxaloon ma lool, parce que moom pôle finance la waroon dem, mais tribunal bu Dakar lañ ko indi. Loolu jaaxaloon na ma trop. Xaw ma nga, je ne sais pas lu mu fa doon def ak lu tax ñun di ko fa. Kon jàpp naa ne complice su Kocc bii, Assane mii, Assane Demba Socé mii nga xamante ne avocat bi dana ko woon mu rëcc, Yàlla leen ëpp doole. Heureusement rëccut, jàpp nañ ko, nee nañ ko taraw liis. Moom nag Assane Dembélé moomu gaayinu Adamo la, Boss de Negri Kap. Maanaam am na ay audio yu nuy échangeante ñoom ñaar, ni Kocc nekkee waayu Adamo. Loolu moom Adamo ci boppam moo ko waxal boppam, mais bii moom dafa leer, muy Assane Socé, Assane Demba Socé mook Adamo yëpp ñu ngi messageante. Xaw ma nag ndax bi mu waree dem Milan dafa waroon a dem gisante ak Adamo wa ilaa, xaw ma, je ne sais pas, man loolu wóoruma. Mais lu wér te wér moom, gaayinu Adamo la, Boss de Negri Kap. Bu ngeen seetaanee ci vidéo Adamo yu yàgg yi, di ngeen ko ci gis. Man incha Allah xam naa naa ko génne, parce que am na vidéo bu ma envoyé, mais ki ci nekk moo tax mënu ma koo génne, parce que ki ci nekk ci vidéo bi sama xarit la, moo tax mënu ma ko, nanguwuma ko affiché ak moom. Mais incha Allah rek vidéo bi naa ko génne, ngeen seetaan ko, yéen Sénégalais ngeen taxaw. Kon mooy li ma leen doon wax ne Adamo mën mënta set ci wàllu Kocc, faaw moom day ñëw, parce que enquête bi jeexul. Enquête bi gars yi dañ koy topp ba mu jeex, faaw moom day ñëw, moom gars yi jëli ko. Loolu mënta ñàkk. Te moo leen ko waxee rek ngeen ko gëm. Assane Diouf ko gënoon a dëgër fopp, gën koo nekk position bu baax, te teewul ba gars yi ba ñu ko bëggee jëlee, dañ koo sosal ne moom terroriste la. Gars yi dem jëli ko. Terroriste moom foo ko waxee tubaab, tubaab bi daw, day bàyyi. Tubaab moom bëggut a dégg terroriste, parce que moom amu fa liggéey. Adamo Allemagne gam nekk amu fa liggéey, amul benn société bu mu fa nekk bu ko dalal, lu dul magam la fa nekkal, ci magam la wéeru, muy Ibrahima. Mag jee ko gérer, mag jee ko defal lépp, parce que mag ji ci wàllu loolu lay liggéey, wàllu këyit lay liggéey. Maanaam Sénégalais yu bëri, mag ji moo leen defaral këyit foofu ñu nekk ñoom. Waaw, léegi nag am na benn xale bu jigéen bu ma woo, nee na Kocc ci victime Kocc yi la. Dama ko bëgg a dugal, xaar ma dugal ko. Moom ci victime Kocc yi la.
Xaaral, nee na connexion am. Waay gars yi, tapote leen live waay. Tapote leen ngeen partagé, gars yi, tapote leen ngeen partagé mu bañ a dagg. Loolu laa bëgg ma dugal xale bi ci victime Kocc yi ak Adamo,